Lakosu Assane ak ki nga xam ne ñoom ñooy waa kii F24, ñoom moom fàttali nañ président Sall pour mu respecter décision bi nga xam ne moom la juge bi jël. Te nee na fàttali nañ ko ni ko moom président moo waxoon ne nañu respecter suñu institution yi ak suñu li nga xam ne moom mooy juge ak magistrat yi. Ba tax na daal ñu ni moom na ko respecter, muy dogal yi nga xam ne moo nar a jóge ci juge bi.
Waaw, fàttali de boo koy def da nga koy fàtt, da ngay fàttali ko fàtte. Ñoom loolu ñuy fàttali président, président fàttaliku ko te mu ko gën a xam. Ñoom dañoo war a organiser doxu ñaxtu, dañoo gëj a dox ñaxtu trop. Nañ dem wuti autorisation ñu doxu ñaxtu. Waaw, ñoom lakkoos ak F24.
Assane, réew mi deux mois deux.
Ah waaw, léegi benn fan sax ñu mën see doxu ñaxtu, nga 2 mois, 2 mois lu ne xaj fi.
Mais Assane, yow lu tax bëgg ñu nit ñi dox ñaxtu?
Déedéet, maam di xamal président Macky Sall ni ko lii neexuñu wala lii ànduñu si wala waaye boo toogee rek waroo ñoo sonn nag, réew mi kenn warut a sonn.
Mais loolu def nañ ko ba sonn.
Nañ dem wuti autorisation, suñ ko amee ñu woote place de l'Obélisque doxu ñaxtu. Xamal pour lii ñuy ñaxtu.
Pour
Lii ñu naan bind, dañoo bind ci texte bi rek naan ñu ngi koy fàttali, mën naa am sax du ko liir. Mais buñ doxoo ñaxtu takk sagar yu xonq yi muy bañ, danañu gis bu fekkee ñu am autorisation.
Buñ ko amul.
Buñ ko amul ñu bàyyi, xam ne ñi ngi jéem.
D'accord. Kon mi ngi noonu Alaaji mi ne Assane loolu la wax, muy fa zakir fa inna zikra tanfaul muminina. Kon boobu fàttali nañ ko président Sall, te nee li ñu koy fàttali moo gën a xam. Ndax kon danga ci ànd ak ñoom ñu dox doxu ñaxtu wala dañ ko war a fàttali rek toog?
Waaw, lii ñu def nii rek kiiwu ñaxtu la. Dox ñaxtu moom mi ngi dépendre rek ci lan nga bëgg mu jóg. Boo doxee tamit dafa am lu tax ngay dox. Li tax ngay dox lan la? Booy dox pour mu respecter justice. Boo ko waxee wax nga ko. Nit ñi wax nañ ko. Fi mu toll nii bu ñu fi créé woon doxu ñaxtu ak lu mu rëy rëy daal ne dañ jox ñaxtu pour président, ñu ngi koy fàttali ngir mu respecter justice. Ak nit ñi ñëw wax ko. Le fait que ñu wax ko nii Assane. Loolu tamit forme de communication la boo xamante ne bi bu baax la.
Waaw, bee moo gën a kii.
Ah.
Ma ne bee moo gën a jax, moo gën a leer, moom la nit ñi gën a dégg.
Bee moo gën a Non, bii dañ koy wax ak moom directement, wax nañ ko ko, dana ko dégg. Lii dana ko dégg. Te bon, mbir la moo xamante ne mbir moom sax nit ki moom parfois yii dafa baax ci am réew quoi. Xam nga lii ñu wax nii rek tey yaa ngi nii di ci wax. Buñ ci waxutoon peut-être duñ ci doo ci wax. Donc ñun ñëpp dañu war a taxaw gën a fàttaliwaat président kàddu yi nga xamante ni moom moo ko yëkkati woon.
D'accord.
Cela ne veut pas dire que ni da koo fàtte. Mais fàtte fàtte lu am na.
Waaw.
Mais nit buy fàtte fàtte lu léeg-léeg da nga naan ko hee mbir mii, fàttaliwaat ko ay waxam. Loolu baax na.
Ni ko xanaa doo xool.
Waaw, xam nga loolu pareen saa yi da ngay gis ni booy TikTok bi dañ koy def bu baax a baax. Da ngay jékki-jékki gis ñuy présenté waat président Macky Sall mooy bi muy wax naan décision de justice yi. Dañ ko koy tegal lu baree bari.
Waaw.
Di ko fàttaliwaat, loolu fàttali la.
Ni ko justice àdduna ñaari yoon.
Waaw, waaw, justice àdduna ñaar yoo xam nga fi mu toll nii affaire bi li tax dafa gën a garaaw quoi. Parce que justice dafa addu adduwaat.
Waaw.
Te juge bi bu ñu la waxee ni mu àttee mbir yi sax dafa gën a dëgëral yëf yi.
Waaw.
Maanaam dafa gën a kii, moo gën a waaw dafa waaw waaw xool xoolaat.
Waaye bàyyee xel ne justice bañul xool xoolaat. Xool xoolaat laa wax. Bañu ko laa wax.
Waaw, bañut xool xoolaat, waaw. Fi mu toll nii nag léegi
Waaw. Maanaam bu àddu àdduwaatee état bu la neexee ñu ne nañ ko xool xoolaat ko.
ah non, fi mu toll nii état boobu ma wax la leen fële muy jëmit, même bu fekkee ne daf fay dem, décision bi moom sooy bu lenn la moom, wax dëgg fa Yàlla ñëpp moom xam nañ ni moom sa waay moom nañ ko delloowaat ci mbir yi rek.
Waaw.
Waaw, donc nag na état res parce que décision justice yooyu état dafa baax su Assane yoon jarta nasaxal quoi. Boo ko nasaxalee rek yow yaay nasax. Waaw, tey jii président Macky Sall bu yëkkatee yoon bi mu naan ñu respecter décision de justice yi, yaa ngi dégg, boobu peut-être yi doon jàll dafa favorable woon ci moom, mu jàppoon ni yi ñëw day favorable ci moom. Léegi nag yi ñëw dal na ci kawam. Foofu la ñuy xamee nag ndax moom respecté na ko war respecté wu ko.
D'accord.
Donc na ko war respecté.
Macha allah.